Ji ànd ci. Beneen bi nga xam ne moo amaat ci changement yi mooy ñun aussi parents yi dañu soppi suñu bopp ci loo xam ne nekkul. Dañu yaakaar ni ceeb ak diwlin rek doy na ci yar, maanaam indi jox mu lekk, indi jox mu naan, solal yére, dugal oto, yóbbu, dellu si, jëndal téléphone.
Jëndal téléphone bu cher.
Yaakaar nga ni yow daal lu ma li nga bëgg loolu laay def, kon nag yow di nga yaru. Fekk yow yar woo kooku dafa mel na rek nga yar sa xar rek, bis bu nekk foog nga jox ko ripaas.
Di ko yefal. Kooku yefal la.
Yafal la tudd. Kooku moom daa am ci nit. Yar mooy ni ñaan wax ni ndegam bàyyi ma sax xaj wala xar, da nga koy yar ba yow mi boroom mi ko yar, soo rombee ànd ak moom, foo doxantu mu ànd ma asama ak nit. Donc nit soo ko yaree, jàngal ko lu baax, wax ko kat ñun société bii ñu bëgg, lii mooy suñu jikko, lii la ñu bëgg, lii la ñu bëgg atteindre, yow lii moo ci sa wàll, lii man moo ci sama wàll, yow lii nga war a def, man lii laa war a def. Kooku xale buñ ko wax, lépp lu muy def rek dana ci bàyyi xel. Comme ni may wax ni sama doom, dama naan la soo demee ba nga xam ne yaa ngi làqatu di tux wala nga làqatu di naan wala ngay làqatu di jël drogue rek, xamal ni kon yow li nga ma doon won du woon sa jikko. Du fekkee yar naa la dëgg, soo demee ba tiim sàngara wala nga tiim drogue, da nga naan ah, lii su ma ko defee sama papa de su ko yëgee kon dana am lu ko metti, kon du ma ko def. Du sañuma ko, waaye du ma ko def.
Da nga koy jomb.
Dam koy jomb, waaw kay, moo wolof bi loolaa booy mooy da nga koy jomb. Beneen bi mooy maanaam yenn saay ñi jiite kër yi, ci li ci ëpp di ay góor ñi, nañuy doxale seen diggante ak seen ay doom ak seen ay soxna du noonu mooy gën ci yar. Maanaam léegi yaay yi presque ñooy yar, ba nga xam ne suñu commencé yar, yenn saa yi papa ji def ciy dugg arrêté yaay ji. Léegi xale bi xam na ni papa ji yarul te yaay ji bëgg yarit, su ko laalee mu dem. Donc xale boobu wëndëng lay nekk. Donc kooku du am yar. Léegi nag mu génn ci mbedd mi. Su génnee ci mbedd mi, fekk ku mel na moom, niñ ko ñàkke yar la ñu ñàkke yar kooku, ñoom ñaar, ñoom ñett, ñoom ñeent, suñu dajee ci mbedd, ñu am seen ay jikko yu bees di drogue. Li oustaz, pour répondre li nga doon wax ci adolescent yi, loolu nguur gi yëg na ko, am na ci ay gëstu yu bëri yuñ ci def. Man mii presque émission yu bëri ñu may invité ci yooyu lay wax. Ci la ñuy dem lekk, commencé tox, commencé drogue, commencé naan sàngara ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Léegi nga ñëw ni non, man sama doom bi daf maa bett, defuma woon ci moom lii, maanaam nangam. Déedéet, warulaa bett. Yow yaa yar li indi loolu. Du fekkoon def nga li nga xam ne moo doon yoon li ñuy santaane, li nga fexe ba sonn ci wutum ceeb ak diwlin, soo ko sonnoon ci yar loolu di nga ko am. Yenn saay ñaar ñëpp nag, bi ci gën a garaaw mooy papa jeeg yaay ji moom bàyyi xale bi, yarloo ko daal, maanaam suñu wàccee rek fekk ko fa, na nga def, jàng sa leçon, nangam, jàngal sa leçon, tëdd. Xale bi amul, du toog ak papaam ba gis papaam di wax wax yu baax, di jëf-jëf yu baax, mun non, su ma màggee ne sama papa bii laa bëgg mel. Mu ngi dugg dëkk ci kër gu rafet, mu ngi oto yu rafet, laaj papa ji: "Papa, yow foo jëlee kii bi?" Mun ko: "Dama koo lijjanti."
Dama ko lijjanti.
Waaw. Waa léegi yow xale boobu, yow ban jàngat nga ko def?
Ah, xanaa mu lijjanti ji rek moom tam.
Waaw, donc xale bi mu ngi gis papa ji, ñu woo ko téléphone, mënu noo jox doom ji ni téléphone bi ni jox ko papa ni ko nekkuma Kooku lan nga koy jàngal?
fi. Nekk néew ma fi.
Donc yaay ji it taxaw, doom ji taxaw, mu nekk di wax ak papa ji wax joo xam ni bu ñagas, boo xam ni ci kanamu doom ji, ba nga xam ni moom dootul xam nu muy def. Xale boobu nan lay def?
Kooku mooy parents yi.
Moom mooy parent.
Kooku mooy si biir kër yi.
Kee mooy ci biir kër.
Léegi nag mu gis ci télé bi.
Mu gis ci Waaw.
Télé bi. Kii wax tey lii, bu subaa mu wax lee. Wax waxet.
Waaw.
Mu gis tey kii bokk fii di lekk ci lii. Gannaaw suba mu génn taxaw fee, daal di saaga kii ka joxoon mu lekk.
Waaw.
Muy valeur yi nga xamante ni suñuy politique, suñuy dirigeant, suñu ñi yor suñu réew ak ñay xëccoo pour yor réew mi, ñépp àndandoo.
Waaw.
Yenn saa yi nitu diine yi, nga baal ma yaa oustaz, ca ñama ko war a wax. Scandale bu ñëw, su nekkul politicien, nitu diine la.
Ñu xale bi di gis loolu. Parce que léegi xale yi dañoo connecté.
Maa la ko Waaw.
Danoo wuteeg man. Ils sont 2.0 la xaw ma lan koy wax. Ils sont connectés, xam nañu lépp. Loolu rek la ñuy gis. Kër gi kenn yaru leen fa. Société bi pëcc xoona, ndaxte li ñuy gis yépp loolu la, ay contre valeur la ñuy gis xale yi, suñuy dirigeant, suñuy sëriñ, suñuy ñu baal ma ci wax bi, mais loolu moo fi am. Góom boo ko xolliwul, yaa oustaz, doo ko mën a faj.
Déedéet.
Suñu société dafa feebar. Bëre yoo xamante ni mu ngi fi. Souvent dañu leen di citer yéen, mu mel ni yéen seen place yéen itam da ngeen koo bàyyi. Docteur, dama jël ci yow kàddu gi ndax dama bëgg ñu dugg vraiment ci le vif du sujet, muy actualité yi nga xam ni moo am ci réew mi. Nit day toog fee bokk ci yëf yi ba mu neex ko mu génn taxaw fee di saaga. Centre redressement yi, yow yaa wax léegi ba tudd adolescent yi. Defuñu fi loo xamante ni war nañ leen fa mën a yor ba ay privé jóg di fayeku xaalis yor ko di ko def. Am na lu fi xew, am na ñeneen ñu koy def. Dara xewagu fa, waaye dina xew peut-être bés. Wala xëy na dinañ ci jóg, wala situation bi dina changer. Yow en tant que nitu diine, chaque jour ngeen taq ci dara, yow du la gêner, yow mi nga xam ni ca nga bokk?
Waaw, loolu daf may may tuuti ma delluwaat ginnaaw. Loolu mooy li nga xam ne mooy feeñ bi ñàkk yar bi amee, dafa am résultat bi.
Waaw.
Mais départ bi dafay am solo lool ñu taxawaat ci. Gis nga docteur Mbarka, xale kumpa.
Xale
Kumpa.
Kumpa.
Kumpa la. Ok.
Xale kumpa.
Kumpa da nga koy am lu koy nëbb.
Dafa war a am lu ko
Dafa war a am lu ko ump.
Voilà.
Ah, xale yi léegi.
Ok, léegi nag dafa am benn société bu ñu nekkoon boo xam ne yar yaa ngi ko doon defee ci xale bi ne ko lépp ump.
Dëgg la.
Fexeel ba bu mu xam lu jëm ci wàllu alcool, du ko gis.
Waaw.
Da gis.
Lu jëm ci wàllu dorog, du sexe.
Waaw. Du sexe, Waaw.
du dara. Yooyu yëpp ump ko.
Yu neex yi sax dan la daan wax boo ko lekkee doo mën jàng.
Ok.
Bopp jën, macaat, ñoom xooñ yu neex yi sax dan la ko doon privé.
Yooyu yëpp. Maanaam dañ leen doon yar ci kaw dox ci sa xel.
Waaw. Voilà, loolu la.
Yu baaxul yi dafa am leen lu ñu lay wax rek loo xam ne da nga ko ragal tax nga bàyyi ko.
Deex na.
Wala nga yemale ko.
Société boobu Waaw, nga yemale ko. Société bi noonu la doon yaree pour protéger xale bi ba yu bari du ko xam. Léegi nag bu ñu demee ba xale bi loolu nga ko doon wax yëpp ba du ko xam, léegi am na feneen fu mu mën a jaar pour xam ko. Da ngay am beneen méthode boo jëfandikoo, te méthode bi yëpp diine daf ko jàngale. Mooy nga fexe ba xale bi nga def ko moom mu nekk kilifa boppam.
Xale bi nga responsabiliser ko.
Te responsabiliser ko, xalaat yi mënoo koo jëlee fu dul ci pas-pas. Il faut bu demee ba tiim dorog bi, sàngara, njaaloo, bëgg a sàcc, ngóor jigéen, lesbienne, nangam ak nangam, immédiatement mu am lu wax ak moom ne ko Yàlla. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xale bu amee 7 at rek digal ko muy julli.
Bu ko deful nga dóor ko.
Bu amee 10 at julliwul nga dóor.
Kon 10 at lañ leen di dóore ci julli.
10 ans.
Du 7.
7. 7 da nga leen koy digal di leen ci Di leen ci xiir.
Ñu commencé di leen ci ñaax. Ok.
Su demee ba am 10 at mu ne digal ko mu julli, bu jullee baax na, bu julliwul nga dóor ko ngir xamal kon loo mënta ñàkk def la, nga tàqale seen tëruwaay. Ndax mi ngi sóoraale am na yëg-yëg buy tàmbalee juddu. Il faut nga baare ko ak yëg-yëg boobu noonu le fu mu ko mën a fesalee.
Ok.
Moo tax mu ne nga tàqale leen seen diggante.
Maanaam góor ñi ak jigéen ñi bañ a bokkati fi ñuy tëdd.
Góor ak jigéen. Fi ñuy tëdd.
Ok.
Léegi dafa am benn bindkat, da nga ma may tuuti ma ñëw ci lim wax ndax dafa am solo. Daf ne war na ci waajur yi, bàyyi ak yaay yi ak mboolem kilifa yi, ñu xamal xale yi li leen di war laataa ñuy majeur. Ñu xamal leen seen wàllu jaamu Yàlla, naka la ñuy jullee, naka la ñuy wooree, seen wàllu laab ak lu ca aju. Ndax Yonent bi moo ne digal leen seen doom yi ñuy julli bu ñu amee 7 at, ngeen dóor leen bu ñu amee 10 at, ngeen tàqale seen tëruwaay. Déggal mu ne war na nga xamal leen taxrima dina, ne njaaloo dafa xaraam. Ban parent tey mooy toog di wax ak doomam xamal ko njaaloo dafa xaraam? Le mot xaraam, nga fexe ba sa doom xam xaraam mooy lan. Maanaam lu ñu interdit, da nga gëm Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moom nga gëm, Yàlla moomu daf ñu bind indi ñu fi pour ñu jaamu ko. Am na fu ñuy tuddee yowmal xiyaam. Buñ jógee fii, bu ñu faatoo, ñee nekk ca armeel ya, après dañuy nekkaat yeneen i nit ñu taxaw fu nekk yowmal xiyaam, ñu war leen a juger. Xale bi mu gëm Yàlla, gëm bis penc, gëm la fay xew, gëm àjjana, gëm safara. Nga ne ko àjjana jëf ju baax ay tax nit ki dem fa, safara jëf ju baax la fay yóbbu. Jox ko exemple yu jege ci moom. Gis nga fii ngay dund fii ci àdduna, soo defee crime dañ lay yóbbu ci prison. Prison yowmal xiyaam foofu noonu boo demee kaso la. Lii tax dem fi nag luñ ne xaraam na mooy tëndiku ko.
Ba xale bi xam léegi xaraam, xam li yóbbuwaate safara. Léegi nag nga tegal ko nag yenn yenn yu muy def pour mën a dem safara. Nga ne ko gis nga safara si ni mu tàngee, bëggoo kenn dugal la ci, bu ko gën a tàng fuuf mu ngi lay xaar. Mais nag noonu mu amee safara, noonu la amee àjjana. Moo dàq kër yi ñu nekk, dàq lekk yi, naan yi, lépp mu nga fa. Loolu noonu Yàlla mi ngi koy xaaree ñi nga xam ne mooy tindiku nañ lu xaraam, di julli, di woor, di saraxe, di def lu baax. Loolu bés bu tabaxoo ci boppam, après nag léegi moom lan mooy nekk problème am? Ah, man de lépp lu xaraam dama koy daw, lépp lu dagan dama ciy jéem a nekk, ndax lu xaraam moo may may ëllëg ma dem àjjana, lu dagan mooy tax ëllëg ma dem safara. Lii dañ ko rate, parents yi dañu rate lii. Tey amul kenn ko ci gis muy yar njabootam. Tey da ngay xaar rek ba xale bi tàmbalee tux rek nga jóg, ah ma nga yàqu nangam na. Te départ bi, est-ce que xamoon na tux bon na? Lu dul ne sa waxu kese nga ko doon wax, est-ce que sa waxu kese convaincre na ko? Imam Ali daf doon wax ne bàyyi leen yar ci seen kàddu, ngeen yar ci seen jëf. Bu njëkk woy ju danaan wax xoolal ci man.
Waaw.
Xoolal ci man. Soo ko waxee xoolal ci man, yow nga wane qualité yoo xam ne nii yu ko convaincre la ci yow, yow lay def ngay royukaay. Sama papa deful lii du ma ko def, sama yaay defu ko du ma ko def. Mais léegi yaay ak papa mënatul joxoñ boppam ne ko doom ji roy ma.
Waaw, mooy fi ma doon waxe sànq rek.
Waaw.
Télé bi moo leen di éduquer, internet moo leen di éduquer, te li ma wax sànq lan fay gis.
Ok, léegi nag ci laay dikkee nag ci vide boobu nga xam ne après bu amee.
Waaw.
Xale bi léegi Yàlla defuñ ko ci moom, defuñ ci moom ci diini, yaruñ ko ci loolu, xamul lu xaraam, xamul lu dagan, xamul lu koy jural njëriñ ëllëg yomal xiyaam, xamul lu koy jural lor ëllëg yomal xiyaam. Yow mi nga xam ne yow yaa nekk woy juram, amoon na foo bokk, say baaxu maam, pël nga, joolaa nga, saraxule nga, manjaagu nga, am na nuñ doon yaree, am na say maam lu nu xamoon ba tax ñu nekkoon ñu nu naw. Loolu yëpp jël nga ko sànni ci àll ba. Léegi nga ne da ngay dund benn moderne. Yow papa ji yaay tux, yónni sa doom ne ko jëndal ma cigarette. Sa doom dem jënd indil la. Nga ne ko indil ma almet bi, mu indi, indil birket mu indi, nga kostaal. Mu xool gis papaam di tux, après mu génn di tux, nga ne ko non. Munoo ko wax non.
Déedéet.
Yow yaay yaa dem ca marché ba romb fa yére yi jot yépp, nga jëndal sa doom zipp. Poojam yi di feeñ. Mu génn léegi benn xale bu góor tàppaas ko. Nga ñëw ne da ngay xuloog moom. Ñu ne violé ne ko, nga ne non, da nga koy porter plainte tëj. Te sa doom yaa ko violé keroog ba nga ko jëndalee zipp ba te yëgoo ko. Mais yooyu yëpp yaa ngi woote benn modernité, benn dëppook jamono, bàyyi sa mbaax, sa baaxu maam ma daan sol ay robe bu rabal, ay rabal kon daan sol ay sëri yu ñu tegale. Yooyu yëpp nga jël sànni ci àll ba, dem xool ci télé bi nga wax léegi. Muy influence bi nga xam ne moom moo juddu. Nga xam ne tey damay wax ne parents yu bari bi ñu démissionné dañoo dem jëndali seen doom baay ju baax, baay ju bees ak yaay ju bees. Muy télé moom lay wax baay ju am geen.
Ak téléphone. Waaw, baay ju am Geen luy geen?
Geen. Mooy fil bi muy am ci ginnaaw.
Yow oustaz dafa xoromu. Waaw, ba tey dëgg la.
Moom lay tuddee baay ju am geen.
Waaw.
Soo ko jëndee da ngay ñëw dajale doom ji yëpp ne leen ne bis ni ki tey maa ngi leen di annoncé seen nouvelle papa.
Waaw, ah ëpp naa wax waaw.
Seen nouveau bii nga xam ne tey mooy seen papa ju bees ji. Dañuy célébrer ne tey mooy seen papa.
Waaw.
Toog leen yéen ñëpp ci taal bi, ñëpp toog, xale yi xamuñ dara. Yow rek lañ xamoon, yaa doon papa, yaay wax, yaay def. Léegi nga jël fiil googu noonu may tuddee geen gi roo fenn mu ne say tàkk. Mu génnee nit ñuy wax ak di jëf.
Waaw.
Mu leen bis ni ki tey démissionné na.
Waaw.
Xool leen ko, lu mu wax xool leen, lu mu digle def leen, lu mu tere ba leen. Génn kër gi romb dem.
Waaw.
Balaa ñëw ci kër gi ngoon a jot. Xale yi télé ba la ñuy gis, la fay génn la ñuy gis. Bàyyi waxatul defatul, télé yi wax di def. Lu télé yi wax di def, ña yor télé di ko programme ñoo ko fay wax, ñoo ko fay def. Fu muy seetaan dañuy tux, ña ngay fóonante, ña ngay wane mbirum sexe, ña ngay wane mbirum dorog, alcool, mu yendu ci ba ngoon jot. Bu guddee xelam di ci nekk, mu xëyaat dem seetaani ko. Toog weer ñu tabax ci loolu xelam. Mais dana xëy ne waaw man li may seetaan ci télé bi ñu koy wane, fu mu am?
Waaw, mu lijjanti.
Ndax papa jënd ko indi ko ci kër gi. Léegi mu am liberté génn ca mbedd ma dem école. Su demee école daje fukki moromam, danañ dajale jéem a ut loolu ñuy wane ca télé ba, fan lañ ko mën a amee. Ci nga gis appartement meublé yi, xale yi dem fa di ko luye, nekk fa ñoomi neen di def naka su dul noonu. Ndax seetaan nañ ko ca télé ya, gis nañ ko YouTube, gis nañ ko partout. Léegi mokkal nañ ko, lenn doo nga des mooy tari.
Pratiquer.
Pratique.
Waaw.
Te waajaluñ lu ne woon ci lu xaraam, ñu xam ne kat njaaloo, ngóor jigéen et cetera dafa xaraam. Xamuñ ko woon, waxuñ leen ko, école ba jàngalu leen ko. Yow am nga xel mu dal mu sama doom bi ma ko jëlee jox ko télé bi, télé bi di ko wan, après ma yóbbul ko école ba ñu koy jàngal, man sama jaan wàcc na. Leen dong ma war mooy xaalis. Ñu bari li ñuy def seen doom xaalis kese la, mais du benn jikko. Sa doom du manqué yëre.
Yére bu ràpp nga sànni, jëndal ko beneen bu bees. Téléphone bu toj doo ko defarlu sax, da ngay jëndalaat beneen téléphone. Maye téléphone boobu noonu la. Sa doom léegi li ngay investir ci sa doom yëpp xaalis la. Mais du jikko, du valeur. Amul benn temps booy am ne naa toog tey benn une heure de temps benn dimanche, ma toog ak sama doom pour waxtaan ak ñoom ci li xew. Xamal leen ne bu ngeen dee roy, roy leen ñu baax. Comme li nga wax léegi, ñi ngeen di gis ci télé yi, ñu génn ñu leen di tuddee kilifa, dañoo jiite mais du ñuy kilifa. Kilifa day mat kilifa, kilifa day sàmm kàddoom. Kilifa du wax mu dëñ. Kilifa day nekk royukaay. Kilifa du nekk kuy tas yaakaar. Kilifa du nekk koo xam ne ni day ànd ak nit mu am mu ñàkk mu bako. Te loolu noonu li yow da nga koy xeeb, jàpp ne du dara, mais xale bi li muy déggee ci baayam du bokk ak li muy déggee ci professeur ba ca école. Ndax sama papa ma waxoon lay wax, sama maama ma daan wax lay wax. Même bi nga koy wax bu mel ne ku finatal, bul jàpp ne li ngay wax déggu ko wala amul fu mu dugg, am na fu mu ko denc. Keroog bi nga ko waxee ne ko ñii du ñu royukaay, mu xool kooku ci télé bi, boo demee mu xoolaat ko dina sama papa ne woon na ma kii du royukaay, donte moom kese toog. Kon xaaral ma sappe, jarul déglu. Nga won ko ñu nekk caaxaan, nga ne ko ñii du ñuy royukaay. Yow jullit nga, ñun am nañ chance ku nekk ci ñun jullit Sénégal yaa ngi bokk ci tariix murit nga, tiijaan nga, xaadir nga, laayeen nga. Xoolal sëriñ diw, xoolal mbaaxam, xoolal lam jàngale. Ñii doxuñ ci loolu, waxuñ ci. Su paree moom bu wéetee moom kese la doon def ci moom am na lu koy dindi. Te yar ñaar yooyu kese la, attaxalli ak attaxalli, mooy da ngay dindi ak di def. Waa léegi bu fekkee yow xale bi li ngay def ci moom xaalis kese la, keneen ki moom tëral na programme am. Mike yi ñu dawal ci télé yi léegi ñu ngi ci tàmbalee dugal ngóor jigéen ci biir mike yi.
ci biir
Mais kiy dugal loolu noonu le programme am la am. Mais yow parent, est-ce que am nga programme? Parent bu bari na posé.
Amoon nga ko de. Xanaa danga koo mujj a bàyyi kay.
Waaw.
Daw di wuti li nga loo am.
Léegi yow sa programme xaalis la. Te ñoom ñoo la tënk ci biir yow sa lépp nekk xaalis ba doo talati sa njaboot. Ndax système bi léegi loolu lay indi. Mooy système mu léegi, ah attention de facture bi dafa cher de, mi ngi ñëw de, dawal gaaw nga uti loo ko fayee. Ba léegi yow talatoo xale bi nga xam ne moo nekk ci biir Yow yàq wax ak sa njaboot.
wax ak sa njaboot.
Léegi nag loolu moo dem ba am éclatement boo xam ne am na ci, moo tax li ñuy gis ñu koy gis.
Macha Allah.